Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi Barça wala Barsax bu doonum góom bu ñuy faj Le Quotidien nee nañu ma ngay gas-gas yi naa ci ba léegi, ndax démb rek yéenekaay bi nee nañu marinub Sénégal jàpp na ci waaxi Ndar yi gaalug looco gu yaboon 118 migrants, 118 migrants yu bëggoon a mbëkk jaare ci géej gi ngir dem bitim réew. Vox Populi nañu 118 migrants yooyee bi leen marinub Sénégal di jàpp ci géej gi, di leen wàññi ba di leen delloosi, booba fekk na am na geneenu gaal gu ñu jàppoon ci waaxi Louga yi, moo di gaalug looco gu defoon 242. Libération xëy moom it ci xëta bu njëkk li ñu naan Barça wala Barsax, gaal gi fi déparé woon ca Fass Boye doon dem Espagne te far teere ji Cap Vert, 60 doomi aadama ak ñett yene woon ca gaal ga te far faatu ci yoon. Libération mi ngi ñuy nettali yu garaaw te yéeme yu xewoon ca tukki ba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñoom ñoo ñene woon ca gaal ga, bi ñu defee 9 fan ci yoon wi ci la motoru gaal gi paan. Ñene woon ca gaal ga doon jéem a joow gaal gi waaye mujjuta sotti ndax dañoo mujj réer. Bi ñu nekkee ci géej gi ba dafa 20 fan, amatuñu luñ lekk, amatuñu luñ naan, ci la jafe-jafe yi tàmbalee. Dem nañu sax ba jàpp benn mbonaat lekk ko waaye mënalu leen lu bari. Ci la ñu tàmbalee faatu benn benn, ñii xiifa leen rey, ña ca des aw mar moo leen rey. Ñu bari ci ñoom nag dañoo lab ci géej gi faatu, ndax ba ñu demee ba mënatuñoo toog ci gaal gi ci la ñu décidé ne dañuy sóobu ci géej gi. Ci ñi ne woon ci gaal gi ba tey, Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ci ñaar ñoo xam ne dañoo mujjee dof, seenum xel wëlbati ko, dañoo mujj wut ay buum yeew leen ci biir gaal gi ngir mën leen a calmer. Doomi Sénégal yi des ci géej gi ak nit ñi des ci tali bi ci accident, journal La Tribune mi ngi laaj ndax du ay xarxa fuufa ak i xërëm ñoo fa jaar. Ñu jaare fa dem xooli xët mu njëkk L'Observateur. Njiit réew mi Macky Sall moom la xëyee, tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat ak remaniement gi ñuy njoxt ci gouvernement bi fan yi. Li ci L'Observateur gis moo di Macky Sall mi ngi ci virage bu mujj, waaye virage bu danger. Waa Benno Bokk Yaakaar yi wër candidat unique, anki dina kay nee nañu moytu li daloon waa Benno Siggil Sénégal dal leen, ndax bu ñu fàttalikoo 2012, kii di Moustapha Niasse ak ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, jëfin yu ni mel moo leen yàqaloon ba taxoon Macky Sall jaar ci seen kaw jàll, déggoon son excellence monsieur le président. Bukki boobee màttoon waa Benno Siggil Sénégal ca yooyu la jamono, anki dina kay nee nañu mi ngi yeeru ak a yod waa Benno Bokk Yaakaar, ndax ba léegi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar xamaguñu kan mooy seen candidat, te ñi bëgg doon candidat gis nañu it ku ci nekk ci ñoom wàcc ci terrain bi di baataral campagne sa bopp. Youssou Ndour mi ngi waajal lu rëy. Journal Les Échos moo ko bind ba dañuy wax ne liberté d'action bi mu amoon ci la fas yéene delluwaat, nekk ci mbiri boppam di doxal. Moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu démissionné na ci poste ministre conseil ba mu yoroon, réeréwu ci nag ak Macky Sall benn yoon. Yéenekaay bi dellu si na it ci loyauté gi dox ci diggante Youssou Ndour ak Macky Sall ci diiru 12 at yi fi Macky Sall def. Léegi nag li mu fas yéene def yite ci wàllu politique moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu moo di wut lu dolli doole mouvement politique am bii di fekke ma ci boole. Ñu booloo ànd dem ci Source A seeti Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu dakkal na grève de faim bi mu doon def, mi ngi lekk waaye la muy lekk bariwul, ndax moom Ousmane Sonko doole ju mu mën a sàqamee aw ñoom sax amu ko. Bitee li ñu koy sampal moo koy dolli doole ak as néew ak di ko mottali li mu war a lekk. Góorgóorlu yi mu di borom kër yi koy taqale, Le Témoin nee nañu dee nañu wet. Li leen rey ba ñu dee, journal bi nee nañu mooy njëgu dund gi nga xam ne heure bu ñu xëyee dafay gën di seer, dépense yi di gën di yokk. Loolee tax na jamono ji ñoom ñëpp a sës ne saa yu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk, facture ndox yu courant yi di leen bëgg yóbbu sil xafar, luyaas bu seer bi dëkkalee na njat, école bi war a tijji ak frais yi muy laaj ñëw doggali leen, muy lu mitti lool. Ki am lu ko mitti dëgg mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Son yi bu busa la, mooy borom son yi bu télécom, mooy jaaykatu téléphone bi ñu gis ab motard doon ko escorté ci jamonoy màggal gi, motard ba jëloon sens interdit, yëf yi siiw ci réseaux sociaux yi. L'Observateur xëy na dem seeti ko moom son yi bu busa, borom son yi bu télécom, waxtaan ak moom ngir xam li xew. Nee na histoire bi niñ koy nittali ak ni mu demee du noonu. Jógewul Pikine ak motard bi, mook motard bi ñoo nga déparé Ngaabu. Ngaabu la ñu déparé, te li ko waral mooy nit ñi dañ ko xàmmee otom, ñëw wër oto bi, ndax moom son yi bu busa dafa baaxoo ci jamono ji muy dimbali nit ñi. Bi ñu gisee oto bi nag, xàmmee ki nekk ci biir oto bi, ci leen nit ñi ñëwee wër otom, ku ci nekk ci ñoom di sàkku lu mu la mën a jàppale. Mu ne booba fekk na maa ngi yore woon xaalis bu bari ci oto bi, ci laa sàkkoo ñu escorté ma. Son yi bu busa ne li ma def gis naa ne métti nañu bari, ba tax na maa ngi sukk tàll leen samay loxo di sàkku ngeen baal ma àq.